وقاني حفيظ قاهر جل مانع جميع الأذى والخير.
At mu jot, ay millions ngi doomu aadama di daje fële ca dëkk bu tedd ba di Touba Mbacké ngir teewee Grand Magal de Touba, di xew-xew bi ëpp lu muy dajale ci ay doomu aadama fii ci Sénégal. Fu ne ci àdduna bi, ay taalibe murit di fa jóge ngir teewee si ko. Ren màggal bi di am mercredi 13 ci weeru ut bi ñu nekk. Ñépp a koy waajal, rawatina waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Baye Fall yi ñoom ñoo yor lépp lu jëm ci taaral dëkk bi, nettoyé ko ba mu set ngir mën a teeru gan yi. Loolu nag di cosaan.
Bi fi Alaaji Mamadou Lamine Baara nekkee ne ginnaaw aw mbooloo dañuy ñëw, aw gan dañuy ñëw, te ak set dafa bokk ci ak jaamu Yàlla, ni ngeen ma laabalal dëkk bi. Benn panab safar nag la Baay Fall yépp di àndandoo bali dëkk bi ba mu set wécc. Su dee nawet ñu béy ñax mi, buub ko, génne ko, yóbbu ko ca àll ba. Bu dee kàmbano maasale ko. Barki démb ni nu ko liggéeyee yéeme na, ndax mbooloo mi ñu mobilisé indi ko, loolu tey la jëkk am.
Sëñ Tuubaa, Cheikh Ibrahima ko njëkk a baleel, loolu la Yàlla dogal. Ba mu demee Mbàkke Bawol, dem nañ ne waa kër gi Bawol naay roote di soq di wol, boole liggéey di ko ba di ko joxe. Lu maam ba wax mu daal di naaw fuuru yi santan saaw naan ko da ngay dellu ginnaaw jàngil muruti dum pexe. Mbooloo mi ngay gis, loolu moo ko indi. Buñ jugee ci lii, dañuy dem takku toowaat bis bu boo xamante ni ndi jërëjëf ji rek lañuy xaar. Duñ dëpp nag, du daay, du ndaw, sëriñ bi rek lañuy diglu.
Waaw, xam nga moom daa leeral boppam. Moom Cheikh Ibra dana Yàlla mi ko moom moo ne ko lan Bamba moo la moom, raasi ko nga dem jébbal ko sa pexe yëpp. Loolu kay leer na.
Bismil xadimi minal xadimi maal xadimi Cheikh Ibra Faalu. Bismil xadimi minal xadimi maal xadimi Cheikh Ibra Faalu.
Sëriñ Daam Ndigal Fall di doom ci sëriñ Cheikh Ndigal Fall, di ko ràññeeku lool ci yoon wi jamono ji. Ndaw yu bari di ko suivre ci réseaux sociaux yi, muy Baye Fall. Ràññeeku bi mu ràññeeku ci réseaux sociaux yi nag, mu ne ngir yaatal ak wane liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall rekk moo ko tax a jóg.
Waaw, loolu moom daanaka dañoo dab rek, waaye ñun suñu xol ak suñu yéene li ci nekkoon dëgg-dëgg mooy liggéeyal sëriñ bi rek. Waaye lii ay jumtukaay la yoo xam ni yu dab nit ñi la. Waaw, yu ñu dab la daal ci aw yoon. Ñu jël ko nag di ko yaatale liggéey bi ngir ku mel ni yéen ak ñi nga xam ne ñi ngi faneen ko gisee di inquiété wu ngir mën a tàbbi si ci liggéey bi. Loolu lañ ci jublu ak yaatal liggéey bi ngir ñi nga xam ne xamuñu woon ak Baye Fall ñu gën a xam dëgg-dëgg lan moo di ak Baye Fall.
Dëgg-dëgg Baye Fall daal mooy dëgg-dëgg jullit. Jullit bu dëggu moo di murit, murit bu dëggu moo di Baye Fall. Sëñ Moussa Kane dani lu baax ba jàll baax, waaye sëriñ bee jeel lu baax, lu baax, lu baax Sëñ Tuubaa def na ko, ndax baax nga yem ci xotti baax baaxale ngay xarnu bi. Kon Sëñ Tuubaa moo jeexal lu baax, lu Sëñ Tuubaa def lu baax.
La Bamba masa feeñal xaru baax, lu baax du baax ba weesu baax, Bamba baax.
Comme ni mu koy defee at bu jot, xalif général Cheikh Al Muntaxa Mbacké yëkkati na ay kàddu. Ren nag kàddu yi daf ko jëmale ci ëppal gi nga xamante ni dinañu koy dégg ci yenn taalibe yi. Loolu nag naqare xalif bi lool.
Sëriñ bi moom boolewul ak dara borom, boolewul ak dara yonent bi, te màggal gam màggal boromam neexu kenn weesu ko. Jaamu gam jaamu boromam kenn weesu ko. Topp gam topp ndigalal boromam ci yonent bi kenn weesu ko. Waaw, bëgg gam bëgg yonent bi ak liggéeyal gam ko liggéeyal kenn mënu ko weesu. Kon nag loolu nag ñëpp xam ne sëñ bi foofu la nekk. Képp ku déggati nit kuy wax loo xam ne la muy wax xamu ko, te tooñ sëriñ bi la, tooñ yoon wi la, na xam ne kooku na ko won gannaaw, te xam ne mi ngi ci ngëlëmtu, mi ngi ci réer gu rëy. Waaw.
Sëñ bi moom len lim bind lépp, lim doon wooye boppam mooy Abdullahi wa Xadimu Rasul, mooy jaamab Yàlla waaye ndongob yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon loo ko bëgg-bëgg itam, loo bëgg Sëñ Tuubaa bëgg Sëñ Tuubaa, di nga xam ne Sëñ Muntaxa mënoo wax a wax ba gën koo bëgg Sëñ Tuubaa, ndax day Sëñ Tuubaa. Kon bu diglee ni nañu moytu nangam, La ñu war mooy di ko moytu rek, day bañ ñuy bokkaale rek.
Ndax sëñ bi soo ko bëggee génne ci cadre bi mu nekk rek, du nekkati jàmbaar. Maanaam ci waxin da nga koy indi ci cadre bi mu nekk, fi ko Yàlla teg, mu nekk mbindeefub Yàlla, nekk jaamub Yàlla. Moo tax sëñ bi muy wax am ay kuréel yoo xam ne dañuy ëppal ci sëñ bi bay jël baat yoo xam ne suñ borom rek lañ ko war a wax. Muy baati bokkaale yoo xam ne léeg-léeg sax nga gis ci kenn wax, waaye bu nit ñi tontu dañuy jékki-jékki wax muridisme yëpp. Fekk yow mi génn di attaqué murid gi nim la méttee nu ko raw la ñu méttee.
Xam nga loolu day phénomène boo xam ne seetlu nañ ko ba mu àgg ci sëñ bi. Sëñ bi njëkk ci kàddoom, sëñ Bass moo ci njëkkoon wax bi sëñ bi ñëw insisté waat waxaat ci. Loolu nag foog naa ne war naa nekk ndigal ci képp koo xam ne da ngay wuyoo murit, wala sax képp koo xam ne da ngay wuyoo rek ne ab jullit nga, nga bàyyi xel ci lu mel noonu, nga koy wax ci sëñ Tuubaa wala nga wax ci beneen sëriñ wala nga wax ci keneen ku mën a doon. Ndax diine moom li nga xamante ni mooy pilier fondamental bi bokk na ci moo di wéetal suñu borom, wéetal suñu borom, amul benn buur bu dul suñu borom, wa ashhadu an laa ilaaha illallah. Kon bu fekkente ne bii xëy na Yàlla nattu na la ba ngay wala xañ na ak ñàkk xam lay doon goo xam ne xañ na ak xër moo koy lal ba ngay def loolu nag, bu la sëñ bi leer le jàngal la, nga war a nag tegaat say mbir ci aw yoon, xam ne que ñun ñëpp ay jaami Yàlla lañu. Te sëñ bi moom muy Sëriñ Tuubaa amul lenn loo xam ne bëggoon na koo doon lu dul nekk xaadim Rasulullah, maanaam nekk koo xamante ne bii day liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa loolu donc amul benn revendication. Kon loolu nag gannaaw sëñ bi wax na ko, ñun ñëpp li ñu war moo ñu tënku ci loolu. Jërul nag kenn di ko def ba am benn intervention boo xam ne dana ci am di indi ay jafe-jafe yeneen yoo xamante ne bi xañ na mënoon naa ñàkk. Kon daal sëñ bi li mu bëgg moo ñu wéetal suñu borom. Sëñ bi li mu bëgg moo ñu teg suñu tànk ci sunna. Sëñ bi li mu bëgg mooy ne ñu topp njàngaleem Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa ñaar yooyu rek la wax: jaamu Yàlla goo xamante ne bi ci sunna lañ koy jaarale, ndax moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la doon liggéeyal. Bis bii li ko sabab ba muy dem bokk na ci la mu bëggoon mooy am maqaama ñi ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kay kooku amul leen lu muy revendiquer lu dul loolu. Gannaaw loolu moo tax mu nangoo tegoo coono ba day nii ngir am moom maqaama. Kooku xam ne maa bëggutu sax naan maa ngi seen Yonent bi bay àgg nag suñu borom mi nga xamante ne bi kenn rek lay doon, te ñun ñëpp ñu war koo wéetal ndax fa mu nekkee nekku fa.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall.
Te Sëñ Tuubaa moo wax ni Allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yasal samada. Juróom-ñeenti tur Yàlla boole ko ci wenn bayit, nga xam ne Yàlla rek a Yàlla. Nee na Allahu, yow Yàlla day, rabbun jalilun, Yàllaay boroom, mooy aji màgg ji, malikun mooy nu moom, ahadun itam kenn rekal, barrun mooy ki nga xam te ni mooy tab bi nga xam te ni lu la ya loo joxul kenn kooko du ko am, latifun yow aji yërëme ji, karimun yow aji tedd jëw Yàlla, lam yasal samada, yaa yilif ñépp te kenn yilifu la. Loolu la fi Sëñ Tuubaa jëmbat, moom la fi wax, moom la Seera Faal jëmbat, moom lay doxal. Leneen la waay wax lu dul lii yow la concerné, waaye du Sëñ Tuubaa, du Baay Faal yi.
La ilaha illallah Fall.
Sëriñ Tuubaa ni mu mel ci Yàlla, nga xam ne ni mu mel ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne baat bu ne wax na ko yonent bi ci xeetu tagg, baat bu rëy bu ne wax na ko, mais musuta wax baatu Yàlla jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tagg gi toujours day maîtriser moo yi mu utiliser, te moo bu rëy bu ne wax na ko yonent bi, waaye musu koo wax baat boo xam ne baat boobu Yàllaa ko moom. Lu mel noonu nag lañ war a dellu si waat ndaw ñi xam ne sëriñ bi waxoon na ne awwalu waajibin alal muridi, yow murid bi li njëkk ci yow nga xam ne moo la war, yow mi nga xam ne yaay murid bi nga xam ne da ngay safoo sëñ bi wala nga bokk ci taalibe sëriñ bi, sëñ bi bind na nee na kaay ma jàngal la li njëkk ci murid bi mooy tahsilu zaadihi mina tawhidi, Fexeel ba sa tawxiid na dëgër. Tawxiid nag mooy nga wéetal Yàlla suñu borom. Wéetal ko ci wax, wéetal ko ci jëf, wéetal ko ci pas-pas. Maanaam bu ko jàppee, jàppe ko noo xam ne nii doo ko jàppe keneen. Jàpp ne Yàlla la, qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad. Amul moroom, amul ndendandoo. Boo noppee nag sëñ bi it lépp luy bëgg ak wormaal nga def ko, waaye nga jiital yonent bi ci lépp it, ndax ci yonent bi la doon jiital ci lépp. Ndax yonent bi daa wax ne kenn ci yéen ak ngëmam du mat fee gënalu mu ko léppam.
Touba di dëkku xam-xam, li koy firndeel mooy daaray kaamil. Fii mbindum sëriñ bi lu ci bari fii la nekk, muy bibliothèque gu Cheikhul Khadim. Daaray kaamil di firndeel bëgg gi nga xamante ni moom la Sëriñ Touba bëgg alxuraan ak fonk gi mu ko fonk. Turu daaray kaamil nag mi ngi jugee ci Sëriñ Abdul Ahad Mbacké di troisième xalif.
Est-ce que mën nañ dem xool par exemple?
Waaw, fii comme rayon yi la demee, comme fii nii toll nii dafa am ay rayon. Cheikh Abdoulaye moo ko organisé woon nii. Chaque rayon am na benn matière bu fa nekk. Fii lépp lu concerné tawhid, fiqh, tasawuf ak naxu moo fi nekk. Lépp loo xamante ni day concerné xam Yàlla suñu borom ci melokaanam, ci jëmmam, ci kennal ko, domaine yooyu yëpp ci tawhid bi la nekk. Ak lu mel ni fiqh, droit musulman, naka la ñuy pratiquer suñu diine, naka la ñuy xamee suñu farata ak suñu sunna, naka lañ koy ràññalee. Def na ci ay téere yu takko takko. Lu jëm ci wàllu xaside yi nag, dafa beral ay partie, ay sous-thèmes. Xaside yi nga xamante ne dañoo famille ci wàllum tagg yi nga xamante ne Sëñ Tuubaa tagg na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga dikk fii tamit fekk fii ñaan Masalikul Jinaan, nga xamante ne lépp jëm ci wàllum soufisme, ndax bii Masalikul Jinaan Sëñ Abdou Lahad ko mool, mu yëpp moo ko mool. Waaye nag Sëñ Abdou Lahad ci def liggéey bu am solo, ndax ku ne xam ne Sëñ Tuubaa ci arab la bind, mais Sëñ Samba yi la Sëñ Abdou Lahad joxoon digal mu traduit ko en français. Mu nekk téere boo xamante ni tey defar na lu baree bari ci ay taalibe, defar na lu baree bari ci ay murit wala ñu xamante nekkuñu heure, ñu bëri xam nañ yoon wi, ci téere bi lañ ko xamee. Ñu bëri xam nañ Sëñ Tuubaa, ci téere bi lañ ko xamee.
Téere bi moo tudd Masalikul Jinaan moom lañ tuddee jumaa ji nekk
Masalikul Jinaan, xamante ni jumaa ji Dakar. Nga xamante ne Sëñ Samba yi, Sëñ Abdou Lahad da ko téye woon fii ay jamono, nga xamante ne liggéeyam rek moo nekkoon traduction, ndax bari woon nañu daal ñu Sëñ Abdou Lahad daawuñ dégg arab, di ay taalibe, dégg jàng ci yeneen làkk yi. Léegi nag ba mu ko traduire nag, tey gis nañ ne ñu bari bind nañ ci ay mémoire téere bi, bari na ñu baree baree bari tey seen mémoire ci téere bi lañ ko def.
Yallaahu yaa man laa ilaaha xayruhu.
Yaa man yaji'u li dawaaman xayruhu. Yallaahu yaa man laa ilaaha xayruhu. Yaa man yaji'u li dawaaman xayruhu. Salli wa sallim sarmadan yaa rahmaan ala allazi.
Bu dee it ay kii la, ay manuscrit la, ay mbind loxo la yoo xam te comme taalib yi dañ daan bind seen loxo, comme mbind loxo yoo xamante ni loxo lañ koy bindee. Waaye loxo bi koy bind nag maanaam tàggatu la, maanaam lii moom cosaanu Tuubaa la, cosaanu yoonu murid daal la.
Lii.
Waaw, ay loxo ko bind.
Bind loxo
la, machine loxo ko bind.
Même cadre yi.
Cadrement beeg yëpp, décor beeg, daa ji koy encre bi koy bind yëpp ñoo koy composé seen bopp. Pilim bi kii bi, masque yeeg pilim beeg yëpp ñoo koy composé seen bopp. Ba ci fegg bi, décoration beeg, décoration bi comme nii, comme yii yëpp ay décoration yëpp ñoo koy defar seen bopp.
Bismil ilahi yanmuluhay bila manahi wala intihai.
Ci wàllu xam-xam moom, ku dem ci espace su xam-xam bi da nga xam ne mouridisme jël na lépp. Concours alxuraan booy gis li ci ëpp yi am ci àddina bi, Sénégal di ci bokk, Touba la ñuy bàyyi ko. Fii ñu ëpp lu ñuy taalif ci ay téere, maanaam liy taalif ci ay téere lu jëm ci wàllu xam-xamu diine ci langue arabe wala ci xam-xamu diine amut fenn. Bëkk démb ci dimanche bi, bis ni tey rek, maa ngi demoon ci benn concours boo xam ne mu assasatu Muhammadin Sadis li ulama il afariqa, maanaam établissement bi nga xam ne mu ëmb borom xam-xami àddina bi ca buuru Maroc bi organisé ko. Mu boole woon tariqa yëpp, ñu doon def benn concours boo xam ne ci hadisu nabawi la doon. Mu nekkoon ñetti kuréeli xeeti concours, Yàlla def na ñaari yëpp Tuubaa ko gañe. Kon ñun ci wàllu kàddu yooyu ñuy wax yu ñaaw yooyu, ñu ngi tontu ci xam-xam. Beneen bi ci desit mooy complexe mi ngi fi boo xam ne nii chantier bu toll noonu état lañ ko xamee woon, mooy 30 nangam milliards yoo xam ne ci 2 ans lañ ko taxawal. Tey jii démb lañ doon def cérémonie Maanaam fawju bi nga xam ne ñoom ñoo njëkk a jiil bi nga xam ne wala génération bi nga xam ne ñoo njëkk am licence ci complexe boobu. Mu mat cent nangam étudiants yoo xam ne amee nañ fa licence. Kon tontu bi ñu ngi tontu ci xam-xam. Beneen bi ci des mooy ñaari université privée yu mag ñu ngi fii ci dëkk bi, yoo xam ne bu ci nekk lu mu gàtt gàtt 2000 étudiants ña nga ci, yoo xam ne yëpp privé la. Benn bi bu sëñ Mamor Mbacke mu Cheikh Mourtada moo ko taxawal, mooy institut Al Azhar. Bi ci des mooy complexe bi sëñ Mountakha bi. Ca lu mu gàtt gàtt yoral na état nangam milliers de étudiants yoo xam ne ña nga fa. Kon Touba, beneen bi ci toppaat mooy Yàlla def na dëkk bi lu mu gàtt gàtt, lu mu tuut tuut, lu mat 2000 daara alxuraan yu ñu enregistré woon bokku ci. Mi ngi ci dëkk bi.
2000.
2000. Lu mu tuut tuuti, lu ma 100 jumaa am na fi ak lu teg ci enregistrement bi mujj def. Waxuma la jàkka de, jumaa fu ñuy jiitee ajuma, fu ñuy julli ajuma, jàkka yu ndaw ndawaan yoon waxuma ko. Kon Touba mi ngi tontu ci xam-xam, mi ngi tontu ci diine ji. Léegi ñiy wax nag ak di attaqué, ñoom ñoo war a feeñal ñoom it seen liggéey ci loolu, ak ndax mat na lii asaka wala tolloo nag lii.
La ilaha illallah Fall.
Touba nag yàggoo na benn jafe-jafe boo xam ni nguur bu ne def na ci lu mu mën, muy problème, muy jafe-jafe ci wàllu assainissement. Ren sax nguur gi jot na fa inauguré ay ouvrage yu am solo, waaye màggal gi saa bu tombee ak nawet, taalibe yu bari dañuy jaaxle. Fan yi sax taw yu metti taw na ko ci dëkk bu sell bi, loolu indi ay jafe-jafe yu metti lool.
La ilaha illallah.
Waaw, xam nga assainissement bi dafa am histoire ci Touba, ndax sëñ Saliou moo ko fi njëkkoon def dans les années 90. Avant loolu, jàppal ne dara amu fi woon. Bi nga xam ne sëñ bi def na loolu nag, ñu dem a dem ba régime am président Abdoulaye Wade dikk, mu am lu mu ci yokkaat. Bi président Macky Sall ñëwee, am lu mu ci yokkaat. Ñii tim bi ñu dikkee, ñu continuer di boobu liggéey. Ba jàppal ne liggéey bi bu fekkente ne bi ñeent la, benn bi moom lañ defagoon. Nga xam ne kon day mel ni on est à 25 % de réalisation des besoins d'assainissement de Touba. Parce que fi mu ne, bu ñu xaymaa li nga xam ne mën nañ ko fi def ci xay bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy génne, liñ fi def lépp bu ñu ko dajalee, bu ma dee 50 milliards itam ci lay toll. Ci loo xam ne peut-être besoin yi ëpp na 200 milliards.
Les besoins d'assainissement de la ville de Touba.
Te xayma boobu bañ ko defoon, dañ ko defoon en 2020, 2021. Kon jàppale bu ñu nee ba 2025 yokkuwaat na, ndax dafa mel ne réchauffement climatique bi ak phénomène nappe bi ak yi xew yëpp tax na ba am na même soppeeku ci ndox mi ni muy dikk. Ndax li ñu dal nii ren daloon nañu daaw, te bi ñu dalee daaw dañ ne woon ba ñu commencé natt météo ba daaw ndox mu toll na musul wàcc Touba. Ren nawet bi commencé, ndox mu ni toll wàccaat. Kon mën nañoo jàpp ne déwén ndox mu ni toll mën na fi wàccaat. Kon day mel ne yitte yi muy besoin yi bari na, ñu ngi ciy góorgóorlu, ñu ngi def, waaye nag dafa des fu baree bari ci biir dëkk bi. Moo tax toujours may wax ne nañu xam ne travaux yi dina impacter, ndax ndox mi dana gën a gaaw a dem, waaye bu kenn jàpp ne problème assainissement yi jeex na ci dëkk bi. Liggéey la wax ne liggéey bu yàgg lay doon, at mu nekk nga def ci loo man, at mu nekk nga def ci loo man, ba keroog suñu borom di saafara lépp.
Pourtant week-end 2 août, premier ministre ñëwoon na fii ak le ministre en charge du département, Cheikh Tidiane Dièye. Inauguré nañ fi près de neuf ouvrages, ay ouvrages yu am solo la. Ban impact la am ci assainissement bi?
Waaw, xam nga Cheikh Tidiane am na yitte, ndax daaw ba ren quand même li mu ñëw ci dëkk bi bari na. Ñëw na fi, ñëwaat fi, ñëwaat fi, ñëwaat ay yoon yoon. Kon xam naa ne mi ngi def suivi ci liggéey bi nga xamante ni moom lañ ko dénk. Ouvrage yooyu boo xoolee en 2021, ndox mu bari wàccoon na fi ba ñu defoon même plan Orsec, ca la ñu commencé woon boobu liggéey. Jàpp su ma fa fàttali ko 21, 23 milliards la woon. Ñoom bi ñu nekk yokk nañ ko ba dem na ba 28 milliards. Day mel liggéey yooyu nag moo doon soog a jeex. Bi muy soog a jeex nag, yooyu mooy doon inauguré, mais am na impact ci ndox mi, ndax bu fi nekkutoon li nga xam ne moo fi xew dina gën a jéggi dayoo, dina gën a metti ci nit ñi. Mais ñu bari duñ comprendre naan lan moo tax ñu def fii ba noppi ndox mi di continuer am. Ah kay, loolu mën naa nekk. Liñ fi def ab tàmbali la, dafa doyagut, waaye bu fi nekkutoon mar d'Italie dina gën a metti ci nit ñi. Moo tax am na impact, ndax évacuation ndox mi ni muy demee gaaw na. Ndax boo jëlee bassin bi nekkoon Pofdi, Ni mu daan gaaw a fees, mais léegi lu bari dañ ko dévier muy dem kër kàbbu. Nga xam ne kon day mel ne capacité bi nga xam ne moom doon jël yokku na. Boo jëlee Kër Ñang aussi, capacité bi yokku nañ ko, waaye ndox mi moo jéggi dayo, bette aussi ci waxtu bi nga xam ne ci la dikke, ndax taw mel ni ñu ko doon xaar ci biir wax set. Sunu borom natt ñu wala boog mu defal ñu xéwal, ndax ndox xéwal la, ba mu ñëw avant wax set, ndax fi ñu doon nii wax set jàppal ne des lu mat 10 fan. Kon kay dañuy ñaan Yàlla bu àggee ci wax set lu mel ni bañ fee amaat. Mais taw bi ni mu teele nii xaw naa doy waar. Te itam xañ na borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo xam fànn googu du leen bett, ndax mois de juillet li mu ci waroon taw bari woon na te tawtuñ benn yoon. Kon bu jekki-jekki sotti aussi, mais waaye loolu lépp rek xaj na mooy li ñuy wax phénomène réchauffement climatique bi ak doomu aadama yi ni ñuy yàqee li nga xamante ni mooy environnement bi. Yooyu yëpp nag mooy rulti ko kër di këppwaat ci suñu kaw, ñun ñuy wër, ñun ñu subir conséquences yi. Moo tax actes yi nga xam ne aussi ñu ngi koy posé, ñu ci koy war di bàyyi xel, notamment li nga xam ne mooy ouvrage assainissement yi, ñu koy saytu, di ci bañ di def ndox, di ci bañ di branché yi nga xamante ni mooy jóge ci fosse septique yi, ndax ñaar assainissement yi bokkut. Day gis koo xam ne day jël këram, jël mboolem eau usée def ko ci eau pluviale. Loolu aussi jur yu bari. Kon day mel ni aussi la main de l'homme mi ngi ci biir. Kon aussi ñun nañu xoolaat suñu comportement, gën ko rafetal, gën a saytu li nga xamante ne bi nañu xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun ñëpp ñoo ko moom, te lu ci yàqu mbir mi suñ kaw lay këpp ñun ñëpp.
Beneen bi tamit ba tey ci wàllu ndox, mais eau potable, ndox mi ñu mën a jëfandikoo, mën ko naan, loolu tamit beneen jafe-jafe la boo xamante ni yàgg na ci Touba. Te week-end 2 août boobu tamit am na ay forage yoo xamante ni premier ministre par exemple Ousmane Sonko jot na ko fay inauguré. Foofu tamit yan jéego ngeen ci xaar?
Waaw, def nañ fi ñetti forage. Loolu aussi ñu koy saluer, muy lu rafet. Ñetti forage ñëw dolli ko ci li nga xam ne moo fi nekkoon. Li fi nekkoon matoon na 42, 43 forage. Kon day mel ne li fi nekk ci ay forage bari na, mais jafe-jafe ndox mi ñaar la. Benn bi mooy fuite yi, li nga xam ne moo am ci ay fuite. Dem rek sëñ Bass mi ngi koy wax, dégg naa mu wax ba wax lu mat 800 xaw ma 500 fuite. Fuite yooyu, production bi, keroog directeur OFOR moom itam jàmbaar la quand même, mi ngi ci góorgóorlu, mi ngi ci def yitte, ndax xam na ne yëfama. Fuite yooyu keroog nee na ma moitié production bi dañ koy perte. Normalement li nekk ci forage ci dëkk bi mën naa waa Touba mën nañ cee naan, mais 2 litres yu ñu defar, benn bi day dem ci suuf. Nga xam ne kon li ñuy produire, moitié bi mooy dem ci nit ñi, benn bi ñu perte ko. Perte bi lan moo ko sabab? Loolu aussi ñun ñoo ko def. Niñ ko defee moo di ne fii ku mu neex, tuyau bu la neex nga dagg ko fu mu la neexee yóbbu sa kër. Plombier boo koy def doo xool ba xam am na qualification bi, ndax mën na ko ndax mënu. Loolu nag xañ na du sax bëgg sa bopp, mais même acte de sabotage la, ndax fekk loo xam ne mbooloo mi yëpp ñoo ko bokk, yow ngir rek faj sa aajoy bopp tax nga def lu mel noonu. Te buñ noppee léeg-léeg sax dañ koy laxase ak ay élastique lañ koy takki, fexe rek ba suulaat ko daal dem, ndox ma continuer di fa seeb di yàqu. Même ñi nga xam ne ñoo nekk ca sa wàllaa sax, boo karé tuyau bi, ñooñu sax léeg-léeg duutuñu am ndox. Problème yi mel noonu moo fi bari. Nit ñi ni ñuy intervenir dans le réseau, dañ koy def de manière désorganisée, sans autorisation boo xamante ne bii bu wér a wér la. Parce que sanction yi mu war a àndal àndut ak moom.
Ak gestion bi peut-être, parce que yëkkati woon nañ fi ay jamono waa Touba di fay ndox. Est-ce que nekkul ñàkk organisation boobu yëpp tamit mooy waral yooyu?
Ñi doon fay ndox mooy ñi ciy liggéey. Maanaam tey boo yoree benn foo xam ne yow da ngay raxasi oto, ñu ne la yow da ngay fay ndox parce que li ngay utiliser ci ndox dafa bari. Donte léegi àdduna si àgg na foo xam ne boo demee tubaab bi sax ñoom léegi ngelaw la ñuy raxase, du utiliser ndox jaru ko. Xañ loolu lépp danañ fa àgg. Ñi nga xam ne par exemple da nga yore boulangerie, ñu leen li nga utiliser ci ndox dafa bari, kon faaw ngay fay ndox. Donc képp kuy liggéey ci ndox daa nga fay ndox. Wóorum ba xam kon ne nañ di ko def wala déet, mais bu dee fay ndox global bi moom, loolu beneen mbir la moo xam ne loolu moom xañ na àggaguñ ca. Mais li nga xam daal mooy problème bi, mais damay ñëwaat ñaari problème yi. Benn bi c'est le fuite. Fuite yooyu day wàññi production bi dem ci nit ñi. Fuite yooyu aussi day yàq nappe bi, ndax li ngay dégg ñu naan nappe phréatique, Nga xam ne boo gasee 50 centimètres, yow mi xam nga ne ndab doo ko trouver à 50 centimètres, en tout cas pas dans cette zone aride. Peut-être boo demee dans les ñaay bàyyi mel noonu. Kon loolu nañ xam ne ndoxu forage bi moo ci ëpp. Nappe boobu nag bu gajafee ba nga xamante ne tooy na xëpp, léegi même ndox mu taw bu dikkee duutu infiltré, maanaam duutu dugg ci biir suuf si. Su ko defee aussi day yokkaat phénomène conséquence su inondation yi. Day mel ne lépp dafa lié. Moo tax aussi action yi ñuy def ak actes yi ñuy posé, ñu ci war di gën di bàyyi xel. Xam ne da ngay def lu tuuti mu jur lu rëy rëy rëy, loo xam ne yow dalay loraat sax te doo xam ne acte ba nga posé woon fee moom moo lor wala moo lor su mbokk. Donc loolu mooy premier jafe-jafe bi. Deuxième jafe-jafe bi moo di ne dëkk bi en temps normal 1 350 000 habitants ñoo ne dans le département de Mbacké. Màggal ñëw ngeen nekk 5 875 000. Loolu aussi c'est un autre problème. Donc mënoo jógee ci production bi satisfaire 1 300 et quelques mille à peine, bëgg ne loolu dana satisfaire près de 6 millions de personnes. Loolu mooy sabab ñuy yokk capacité yi, indi ay bâche, indi ay camions citernes. Ren aussi am na lu ñu def loo xam ne rafet la, indi nañ fi lu mat 50 camions citernes yoo xam ne dañuy def des bases avancées dans des quartiers. Ku soxla ndox nga woote, ñu may la ndox. Bien avant la màggal, loolu bi mu commencé yàgg na. Nga xam ne dañuy wax ñëpp ñu préparer foo xam ne fa la ñu mën def ndox, ñu duyal leen ko, ñu denc ko. Mais loolu aussi xam nga bu xasee ñëw, bu ko nit ñi yégee ba song noo ko, dafay daal saturé. Mais au moins quand même dina soulager. Mu dikk moo gënoon bañ a dikk. Donc tout ça fait partie quand même des efforts fournis par le gouvernement. Kon loolu mooy deuxième jafe-jafe bi. Mbooloo mi nga xam ne ñooy dajaloo Touba ci benn fan, ñaari fan, ñetti fan, nga xam ne day mat ñeenti yoon li nga xam ne moo fi dëkkoon, mbooloo moomu neexu ñoo jox ndox. Loolu moo tax ba chaque année problème yi ndox yi dafay dellu si.
La sécurité et la politique. Tey jii d'abord ci sécurité bi, gis nañ tamit sëñ Bass kàddu yi dànqaafu yi nga xamante ni yëkkati na ko, mu xaw a ñi nga xamante ne xamuñu, xëy na peut-être mbir mi xaw na leen sax jaaxal. Est-ce que dafa am ñuy menacer pour yàq màggal gi?
Màggal gi moom, li sëñ Bass wax rek, ñun loolu mooy liñ jàpp, mooy ne borom aar na dëkk bi, ndax sëñ bi dafa jàppal ne Touba da ko jënd mu lew ko doom, mu wax li mu fi bëgg, tënk lépp ci Matlaboul Fawzeyni, ñaan fi aaral ko boppam ci zahir ak ci baatin. Kon loolu moom mooy principe bi, loolu mooy li nga xam ne mooy li ñu gëm. Day am loolu nag moom àdduna ñoo ànd, ndax jamono aussi dafay dox. Jamono nag buy dox nga gis ay phénomènes yoo xamante ne bii xañ na mi ngi am Touba, ñëpp daw wuti ko Touba, ñëpp dëgmal ko Touba, ñëpp xeemeem ko. Xañ na Touba moom jàppul kenn ab noonu, déedéet, ndax suñ Touba ba mu wàccee la mu njëkk a def mooy ne jéggal naa ñëpp. Ña nga xam ne ñoo ko tegoon nattu metti sax da leen a jéggal. Buy ñaan sax day ñaan suñu borom bindee fi lay wax l'univers, nga xam ne sax yëmul sax ci doomu aadama yi, ñaan ko garab yi sax dañ ci dugg. Xam nga kon kooku yërmandeem ak jàmmam maanaam jéggi na dayoo. Kon loolu nag sëñ Bass aussi mi ngi dans son rôle. Li nga xamante ne bii li mu war def moo di ne en tant que responsable ñu dénk ko lu day nii, jël aussi baatu yoon wi jox ko ko. Li nga xam ne mooy kaaraange yoon wi, il faut mu xamal nit ñi ñu xam ne yitteel na ko te mi ngi ci, te lépp loo xamante ni war naa mën a indi jiixi jaaxa ci kaaraange googu, moom am na ci ak vigilance, te mi ngi koy saytu te mi ngi koy xool. Kon jàpp nañ ne aussi suñu autorités yi nga xam ne aussi ñoo fi nekk, ñoom itam li nga xam ne moom moo leen ca war danañ ko def. Même sax bu ñu wax nag ci wàllu sécurité, bu ñëwee ba ci màggal, bu ñu nee sécurité, dañ naan non, foofu nañ jàll ci leneen, parce que nekkul loo xam ne lu ñu waxtaanee ci kaw la, ndax ay pexe la ñuy tëral, maanaam stratégie la ñuy def. Te stratégie yi nga xam ne moom la ñuy tëral, xañ na bu ko ñi jàkkaar loolu xamee, dañuy xam yan yoon la ñuy jaar pour mën koo contourner. Waaye daal li ñu def moo di ne mboolem taalibe yi ñoom ñëpp na seen xel dal, na seen xel dal. Fii moom jàmm rek moo fi am, te jàmm rek moo fi am, incha Allah rabbi.
Ci wàllu politique, gis nañu Touba carrefour la tamit. Xëy na way politique yu bari dañuy daw si di ko wut si, comme ni nga ko waxee sànq. C'est un ballet diplomatique et politique à chaque fois bu màggal gi di ñëw.
Tey jii gis nañu ni bi fi Ablaye Wade nekkee, yëf yi xën gënoon na gën a jax ci wàllu politique, Macky Sall itam noonu. Avec l'arrivée du nouveau régime, est-ce que politique bi fi amoon ba tey moo fi nekk wala dafa gën a wàññeeku ci pour yow?
Non, xam nga, politique bi dafa sëñ bi moo jël ay dogal. Daal ne bëggatuma ñu koy def ni ñu ko daan defee ci dëkk bi. Loolu moo wàññi engouement bi sur le plan politique. Xëy na demoon na ba jéggi dayoo. Wala su ko defee mu nekk bëgguma ñu koy def.
Kon jéggi woon na dayoo ab yëf yi.
Non, dama ne xëy na. Je suis bien précis dans mes termes. Ndax xaw ma lan moo tax bu def loolu, mais moom lépp lu mu def rek ñëpp ànd nañ ci. Moo tax ma ne xëy na demoon na ba jéggi na dayoo. Xëy na doon nañ ko defee defin woo xamante ne bii, wala am nañu ko doon defin woo xam ne nekkutoon defin woo xam ne wu rafet la. Ndax léeg-léeg quand même daa ngi fi dégg ay yëf fànn. Xam naa ñàkkul loolu lépp la boole. Ba tax mu jël décision daal ne kat bu ñu fi defati lii. Te décision boobu prolongement la, ndax depuis temps wu Sëñ Abdou Lahad la ñu doon commencé tere yenn yi à l'intérieur de ci biir corniche bi.
Oui.
Boo xoolee même fi ñu toll nii, lépp luy bureau de vote dafa génn corniche bi. Kon loolu nekkul décision boo xamante ne bii bu yees la. Sëñ Saliou ñëwoon feddiwaat loolu. Cheikh Mouhamadou Mountakha bi mu dikkee mu feddiwaat loolu. Parce que aussi yoonu mu moom continuité la. Ndax la mag nga doon sàmm, képp ku ñëw ñi fi nekk tey moom lañ sàmm, ñi ñëw ëllëg itam moom lañu sàmm. Te sëñ moo jaboot ci ñëpp. Kon li ko war moo di ne, te ci loolu la nekk, mooy fexe ba njaboot gi dara du leen mën a ruur ba ñu sax ñi nga xam ne mooy njàngale Sëñ Tuubaa, lépp lu ñu def dem ñu dëppale ko ak ni nga xamante ne bii moo di ni Lislaam bëgg.
Ni ko sëñ bi bëggee.
Kon loolu ñàkkul ne wàññi na engouement bi ci côté boobu. Mais boo jëlee ci wàllu élection, daaw jéeg wala daaw sax laay wax, li nga xam ne voté na ci dëkk bi kenn xamul nu mu toll. Kon buñ ne élection ñëw na, nit ñi dañuy dem di voté ji. Nañu ko daan def. Loolu si di wane ne am na benn maturité boo xam ne nit ñi am nañu ko.
Démocratique.
Waaw, nit ñi am nañu ko. Donc soxlawut xumbel, soxlawut coow, soxlawut meeting, soxlawut xulo, soxlawut saaga, soxlawut wax lu ñaaw. Lan moo ci am solo mooy bisu vote bi, kenn ku nekk man dem exprimer de manière démocratique li nga xam ne mooy sa choix, te loolu waa Tuubaa xam nañ ko te dañ koy def.
Waaw, te Pastef moom raflé na fii ci élection yi ñu génn.
Bëgguma dugg ci yooyu.
Mais c'est un fait.
On le constate.
On le constate, exactement.
Mais ça, c'était il y a un an.
Tout à fait.
On verra maintenant ce qui va se passer dans le futur.
Jërëjëf sëriñ bi.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay gërëm ci dalal bi ak yaatu bi fii ci Touba. Jërëjëf.